Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Mbokk yi nga xam ne ñu seetaan TFM ak mbokk yi seetaan LVD TV ak mbokk yi nga xam ne ñu seetaan Tekki Ma TV, ñu ngi fi nga xam ne nag moom mooy ci Yoff. Waaye bu ñu nee Yoff wax cosaan, bu ñu nee Yoff wax culture. Waaye nag ñu jëm ci bés boo xam ne nii bés bu am solo la ci wàllu làmb. Waaye ñu jëm ci bés boo xam ne nii histoire daf koy bind, muy le 9 mars. Le 9 mars nag Ndiambour Production moo woote, muy Elimane Lo. Waaye nag Elimane Lo daa def lu rëy. Loolu la sama yaay wax léegi, muy yaay ndukk. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye di nuyu ñi nga xam ñoo nekk ci salle bi yëpp, ku ci mel ni suñu doyen, suñu papa, suñu xarit Pape Diagne Seras. Di nuyu Elimane bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu jaraaf Dut Meng bi nga xam ne nii exemple la ci réew mi ñu nekk muy Sénégal. Ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu cameraman yi ak ñoom Xaadim ak ñëpp. Waaye Babacar nag, le 9 histoire daf koy bind. Waaye Elimane def lu rëy, comme ni ko suñu yaay waxee léegi nii, jël drapeau et tudde koo xam ne nii doomu Yoff la, waaye tudde koo xam ne nii sagu dëkk bi la, tudde koo xam ne nii et bu ñu nee drapeau moom lañ ko jox rek, waaye Yoff yëpp dañ cee kontaan, et ndax day dimbali waa Yoff et ci lépp, rawatina ci wàllu social. Loolu xam naa dinañ ci ñëw. Waaye Babacar, balaa ñuy def dara, dañuy joxaat suñu yaay di ko jun mu nuyoo. Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Yaay, dañoo bëgg balaa ñuy def dara nga nuyoo ci bésu le 9. Yaay, kaay.
Fatuma yaay maali beer daje samba yaay maam Mbaas Jaañ.
Yaay, kaay kaay.
Kafeer yaa ko moom. Jaraaf Dudu Mbengo, jaraaf Dudu Isa, kafeer yaa ko moom.
Ndeysaan.
Bu la neexee nga dagg jaay, bu la neexee dagg maye. Fatuma yaay maali beer ndey jëy samba yaay maam Mbaas Jaañ. Dudu jaraaf Mbengo, Ilimaan Loo juumo, yow mi tudde doomi Yoof ji drapeau, kafeer yaa ko moom. Fatuma yaay maali beer, sa soxna yaa ngi toog, kenn merewul la benn yoon. Dudu Isa jaraaf baa ngi nariir woo nariir leebu keroog gaa ñalange sa baaya man. Jaraaf Dudu Isa Mbeng dulay woo waajange. Jaraaf Dudu Isa Mbeng dulay woo waaja. E way Fatuma yaay maali beer waajangi. Amita Mbeng sa yaay du yaama doy waajangi. Jaraaf Dudu Isa keroog gaaña lange Mbeng sa baaya man. Waaw waaw, nariir leebu keroog gaaña lange sa baay. Fatuma yaay maali beer ndey jey samba yaay Mambaas Jaañ. Kafeer yaa ko moom, bu la neexee dagg jaay. Isaay sa baay naqar la fi baay, waaye baay fi gàcce. Ami ko lay sa yaay li di toppe doomi garmi yaa ngi ci yow na riir leebu. Kon keroog ga ñalange mbeng sa baay man.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy, kontaan nañu baax a baax. Yal na Yàlla wéral baat bi. Loolu am na solo. Xam ngeen ni géwal mënta ñàkk ci làmb, xam ngeen ni géwal mënta ñàkk ci jotaay yii, ndax làmb joo xam ne nii amul géwal, amul way, amul tëgg, boobu làmb du dara. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral baat bi bu baax a baax a baax a baax, yokku fan wi. Waaye balaa may ñëw ci jaraaf, suñu papa, suñu doyen muy Pape Diagne, wax naa ko dafa am lu mu yokk ci làmb, dafa am fu mu jëlee làmb, am fu mu ko yóbbu ci dëggoom. Ménagère bu dëggu la, mu ngi nii, wax naa ko fu nekk. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Muy ànd ak Elimane nag di liggéey liggéey bu am solo moom Pape Diagne. Pape Diagne, balaa jaraaf di wax wala balaa Elimane di wax, dañu bëgg rek nga ñëw sànni ci ay kàddu. Ñu ngi lay jox sa wàcc waay bu baax.
Xalifa bi mu nekk Cheikh Ahmed Tidiane Sall, Yàlla may ko fanu gudd, Yàlla may ko wér. Dama tey sax dama ni Ilimaan, xam nga moom koo xamul noo koy def rek nam la def moo tax. Waaye léegi laa jógee Louga, am suñu kilifa gu wàññeeku muy Serigne Sey, nekkoon suñu président daral bu Seras. Yàlla dogal mu génn àdduna. Ñu demoon Ngumba, demoon ca njaal ma ci dëkk bu ñuy wax kër Càmba, di ko ñaan Yàlla suñu borom moom it Yàlla xare ko àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla te ci loxoom. Waaye Ilimaan day kenn ci ñun, di nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku neex a àndal. Te it wax naan ni ñu mel nii làmb daf leen a soxla, parce que làmb dañuy wax facteur de développement la. Te it wax dëgg Yàlla mu tëgg làmb nag Yoo xam ni nee naa fekk 30 ans danañ ko waxtaane. Ndax ñaari xale yi mu tëgg. Toll ñu ne gaa yi. Waaye ni gaa yi di duyee la ñuy duyee. Muy diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Ku leen xam-xam ne ñoom ñaar, wax naa ne làmb léegi xale yi nangu nañ ko. Ndax mbër yu mag ñi ngi leen fay fi 50 millions, 100 millions. Li ñaari xale yi di traîner mënuñu ko traîner. Muy diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Waaye ban combat la ci tegaat?
Ardo.
Ardo nga xam ne moom dañuy wax ku ñu gaañ ñu yóbbu ko ci médecin bi. Ardo muy mbër boo xam ni saf xorom, bari bayre, mën a bëre. Macha Allah. Da dajeeg Bib Diop, xale boo xam ni mas a dégg mu ñël, macha Allah.
Ba mu ñëwee yàggul de waaye.
Bi mu ñëwee yàggul, waaye li mu yokk ci làmb, xoole bu ñëwee li koy topp. Muy phénomène boo xam ne moom it espoir la boo xam ni bokk na ci espoir yi génn ci année bii ñu génn ak bii ci topp. Ndax it mës a bëre combat presque bu dul combat bu mujj bii, bëriwul combat 5 minutes. Ardo moom it jóge ci combat boo xam ni yuusu yoola yoola ñëpp dañ ne woon dañ koy dóor sax mu ca làmb ja leneen am. Mu ñëw daan avec manière. Ñu tudde ko nag kenn koo xam ne nit ku baax la ci réew mi. Muy suñu papa ji toog, Doudou Issa Mbeng. Nga xam ne Yoof damay wax ni man li ma fi boole dafa bari. Ndax nag Mamadou Lamine Laye, maa ngi koy nuyu di ko wax ziar, le porte parole des Layènes, muy sama xarit, sama ànd ak moom mën naa ne ëpp na 30 ans. Parce que doomam yi ku ci dul maam Libaas ak Fatou Baan, wax naa ko léegi, maa jënd sa xaru tudd. Ba ci maam Mbay mi am soxna barki démb. Di ziar ci ziar kii bi ñu jóge barki démb appel bi, di nuyu Yoof yëpp. Di la nuyu Ilimaan, di nuyu nag suñu kilifa gi toog. Wax naa la drapeau bi ñu la tuddee. Mbër yi ñu ko tuddee, mbër yi mu la tuddee, bokk nañ ci espoir yi nga xam ne tey Sénégal ñëpp leen di xëccoo. Seen mën a bëre, seen mbooloo, bu ñu feccee mu neex, suñu bëree mu neex. Mais daal papa, ñi ngi lay dalal jàmm. Di la wax ni kontaan nañu trop ci Ilimaan, ci bis bi mu la tuddee. Di nuyu suñu yaay Ndikku, nga xam ne moom ñu nag yaayam la woon, Nday Ngom Bambilor, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Muy Ilimaan nag, li muy def daf ma neex. Ndax boo andee Ndikku rek, andi nga làmb. Ndax lii làmb daf ko soxla. Ñii ay nitu làmb lañ, yàgg ci làmb. Lu ne ñu defal ko làmb. Te CNG de lutte, maa ngi leen di demander ñu mel ni état daf leen war a jàppale, CNG jàppale leen. Parce que guddeeg bëccëg, suba ngoon, suñu yaay Ndikku Cuun mi ngi ci làmb ji di woy ci làmb ji. Wax naa ne keroog bi ñu ñàkkee suñu yaay, suñu papa Dudu yaay kati, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana, Yàlla seral ay yaxam. Wax naa ne tey ji kon Ndikku la ñu am. Moom nit la koo xam ni ku disponible la. Nit ku baax, nit ku mën a téye nitam, nit koo xam ne bu jàppee du bàyyi. Jikko jooju nag jikkoy gor la. Di la gërëm bu baax yow mii, di gërëm Matu, mais moom it l'infatigable. Moom it jàmbaar la. Bi ñëwee ci làmb ñoom yàggul. Yow mi bi nga ñëwee ci làmb, ñu fi teew ñëpp, di gërëm waa TFM. Di gërëm ñëpp.
Lan ngay ñaax Ardo ak Bib Diop, ndax drapeau jàmbaar la ñuy bëri?
Waaw, li ma leen di ñaax mooy drapeau gor la ñuy bëri, drapeau jàmbaar la ñuy bëri. Waaye ñaari mbër yooyu boo leen xamee xam ni wax naa ni ñoom mbër lañ yoo xam ni li ma gën a neex ci ñoom mooy yar bi. Te am na lu ma marqué ci làmb ji, mooy xale yi keroog signature bi. Mënoon naa ne bu leen neexoon sa police du ñëw. Te noonu lañ mel, dañoo fair play, jom, fulla ak fayda. Ndax drapeau bi ñuy bëre, drapeau nit ku baax la, drapeau gor la, drapeau nit la koo xam ni wax naa ne mbër bu ko jël, ragal naa ne sax da nga jël roi des arènes, ndax gaynde gi nekk suñu papa ji.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy suñu papa Pape Diagne. Wax naa ko léegi rek, dafa am lu mu yokk ci làmb. Kàddu yi mu fi yëkkati am na solo lool. Waaye léegi rek la ki nga xam ne nii moom mooy avocat wu Bawol dugg see, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Matu. Suñu papa wax na ko léegi, dafa am lu mu yokk ci làmb moom Matu. Jigéen la bu mën góor, jigéen la boo xam ne nii fi góor ñi nekk fa lay nekk. Moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag, ñu jox ki nga xam ne nii moom mooy Jaraaf, mu yëkkati kàddu, wax ñu lu mu yëg ci bés bi. Ndax nag Ilimaan dafa def lu rëy ba pare jël ñaari xale yoo xam ne nii làmb daf leen di bàyyi xel guddi yi, muy Ardo ak Bib Diop. Gis ngeen bu ñu jógee, Ardo buy bëri day buy bëri wala Bib Diop buy bëri, da ngay yaakaar ne roi des arènes muy bëri, ndax bu ñuy génne kenn du fa xaj. Kon dañuy bàyyi suñu papa Jaraaf mu yëkkati ay kàddu rek ci bés bi. Daa mel ni baax na baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan drapeau bi woyof lool. Waaye daa mel ni Ilimaan Diouf, Ilimaan juumul. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, Jaraaf.
Jërëjëf, maa ngi leen di delloo nuyoo bi. Ginnaaw bi ma gërëmee Yàlla, julli sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu sama xalifa di Dudu Maxtaar Lay ak mbooloom rakkam bu nekk ci ginnaawam, di nuyu képp kuy kilifa diine ci Sénégal, di ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla def jàmm ci biir réew mi. Lépp lu ñu fi séentu ci jàmm rek, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd. Di gërëm bu baax nag sama njaboot, samay soxna ak samay doom yi fi teew. Di leen gërëm bu baax, c'est que vraiment am njaboot gu yam sa loxo dafa jafe ci jamono bi ñu toll nii. Kon nag su ma ko Yàlla wërsëgalee, dama leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla boo leen gis dara lu leen ragal ci kaw suuf.
Di gërëm bu baax tamit waa TFM, sama télé. Parce que boo déggee mën a sama télé, place ba mu nekk la. Taaliba Seydina Imaama la alayhi salaamu laa la. Te TFM a nga nekk ci xunte ba fa Seydina Limaamu làq woon. Yàlla omat TFM tekk fa. Ma am fa soppe bu baax bu ma soppe sama biir xol, muy Buuba Nduur Laay. Laay Maxtaar, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu. Di nuyu directeur général ba, Alaaji Youssou Ndour, ak mboolem employé ba fa nekk. Da nga wax nag ilimaan. Man ilimaanu ilimaan yi laa koy tuddee. Te nee naa ko dañuy soog a commencé ci kàttanu suñu borom. Man lépp lu may wax rek ci kàttanu suñu borom. Ba ren di déwén, di nga xam ne lii ma la tuddee, yow yaay doon ilimaanu imaam yi. Man dama yàgg soppa làmb. Parce que jaraaf Issa Mbengue moo doon sama waajur. Ku bëggoon làmb. Ku soppoon le tigre de Fass di Mbaye Guèye. Jaraloon na ko lu nekk, defal na ko lu nekk tamit. Mbaye Guèye fii ngeen nekk ni tey ci kër gu mag la ni ban la doon jëm. Mbaye Guèye ñëw na fa ba tàyyi. Kon nag lii mooy sama cosaan, mooy sama lépp. May nuyu bu baax tamit képp koo xamante ne ki rek mu ngi takk ak ndomb ci biir Yoff. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo jaraaf Séni Gueye, mi nga xamante ne mooy jaraaf ju mag ji fi nekk, di chef de village bi. Di ñaanal bu baax sama waajur yi fi jógee temps yi passé, muy ndey ji réew Baboucar Mbengue. Yal na Yàlla yeesal leeram. Di jël nuyoo borom ndombu tànk yëpp nag di ko teg ci loxo jaraaf Séni Gueye ak ndey ji réew Maguette Samb, ñoom ñoo fi mag fi mu nekk nii. Di nuyu imaam ratim bu Yoff, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax aussi ci ni mu taxawoo dëkk bi. Kon ma dugg rek ci bés bi nga xamante ne moom lañ ma tuddee. Dafa mel ni tey ji doom lañ ma tuddee. Parce que lu mel ni boo fi bàyyee Sénégal gi yëpp taamoo man, dama ciy dollee sant suñu borom bu baax. Waaye nag naa la xamal ne la tudde nga ko jara tudde combat. Man nëbbatuwuma ci dara, laqatuwuma ci dara. Di nga xam ne saaga yàkkamtee xeex la.
Loolu de waxi lébu la.
Saaga yàkkamtee xeex la. Bu neexee suñu borom, bés ba di nga gis cosaan loo mën a gis ci bët, di nga gis cosaan loo xam ne lii borom bët bu gudd moo ko mën a gis. Dama xamul ndax dégg nga wolof wala déggoo wolof.
Dégg naa tuuti.
Di nga gis bëccëg, di nga gis guddi.
La ilaaha illallah.
Bu neexee suñu borom. Loolu mag ñi daan wax naan ku la laal um, ku la laal um. Ci kàttanu suñu borom.
Loolu suñu xel dal na ci.
Waaw. Samay wax nag mën na cee bañ a bari. Njàmbur, defe naa tur wi rek uyu na. Njàmbur, borom ak njàmbur la. Ñun ñu di lébu, di ay xuraysin. Kon nag xuraysin bu àndeek njàmbur, njàmbur, defe naa ne jàmm rek fay xew. Bu neexee suñu borom, di ngeen gis combat yu neex yu dul am si kàttanu Yàlla benn incident, ci kàttanu suñu borom. Du am benn incident. Te lu weesu njortam dina ko gis keroog. May ñaan Yàlla mi nga xamante ne mooy borom doole, Yàlla na yokk suñu doole. Yàlla na bés boobu di bés boo xamante ne dañu koy fàttali illaa yawmi diini. Du ma jóge mukk te tàggu te nuyuwuma tamit sama jigéen bële nga xam ne dama la yàgg seetaan, dama la yàgg déglu, yàgg laa sopp. Si vous vous rappelez bien, def naan bi mujjee gisee, ñu ngi gisee ci booru xayma ba. Te maa la feeñu. Manoon naa dem rek te doo ma gis. Si laa la joxe woon sama numéro, jël moon sa numéro, mais jox naa la sama numéro. Loolu lépp cofeel la ak sopp gu ma la sopp. Sa waajuru jigéen bi muy nekk ci làmb yi ak Duudu Yàkkati, booba maa ngi toll ni sama doom bi di dawalal sama pap, di ñëw fu mbappat mbappat nekk rek maa nga fa maak sama waajur woowu di seetaan Duudu Yàkkati. Say su ma taaloon sama portable naa la wan ay son yu bari yoo xamante ni man maa ko soppaloon sopp sama bopp. Mbëggeel googu ma amoon ci moom nag moom laa am ci yow. Te bu neexee suñu borom, bésu làmb ji le 9, incha Allah rabbi, di nga gis ni may def ak yow. Yàlla na ko Yàlla mottali. Way nga ma, wayoo ma sax, danga maa tagg, parce que ñun way du ñu yëngal. Di yëngal suñu deret mooy ngay làmb suñuy maam, te loolu nga def. Bu neexee suñu borom, Dinaa la làmb ba nga yëg na làmb naa la. Yal na ko Yàlla mottali. Kon nag wax ji mën naa bañ a sori. May gërëm Yàlla bu baax, di ko doolee santaat.
Waaye jaraaf, balaa ngay gërëm, noonu di waajee bés bi?
Waaw, bés bi def naa ne wax naa la ko de, xam naa la nga amul dégg-dégg.
Waaw, noonu di waajee, noonu di déparé pour dem ci le 9 mars?
Départ bi fii nee naa la puso bu puso nu ñu koy waxee, saañ, nu ñu ko olof yi di waxee sax, tuxusu bënn la saañ bu réer. Nee naa la képp kuy borom ndomb ak tànk di nga ma dar, képp kuy cosaan di nga ma dar. Bu neexee suñu borom, nee naa ak ilimaan ci kàttanu Yàlla dinaa la samp ngay doon ilimaanu imaam yi ci biir làmb ji. Sa moroom yi naatangooy promoteur yi dinañu gis ci yow loo xam ne ni masuñu kaa gis ci làmb ja. Kon duma la boolee kenn, ginnaaw Yàlla samay maam laa lay booleel. Man fu ma nekk maa ngi ak ñoom.
Yéen moom Dakar
bu baax. Xam nga nee naa la sànq, samay maam ñoo jógee Jolof ñoo sañca Ndakaaru. Man fii kenn jiitu ma fi, fii kenn jiitu ma fi. Li indi ko wax dëgg la. Man su ma neexee dagg jaay, su ma neexee maye. Aw ma génn kër goo xam ne gi dama ne ñaata ba fii ñu toog, ba fii ñu toog, fii ñu toog nii.
Jaayu leen da ngeen di maye.
Dama ne fii ñu toog nii Yàlla seede ne ko. Am na si ñoo xam ne ñu ngi sama boor, amul kenn ku la mën a wax ne jox na ma dërëm si kër gi mu nekk, te dama kaa dagg jox ko. Te fii ay ça fait ay millions yi millions lay jar fii. Xam nga ñun loolu la ñu doon. Jamono nag moo yàqu dox ba nga xamante ne ni dañuy wecc ko, waaye ñun li ñu doon mooy dagg joxe. Loolu la ñu doon, te loolu nag ba tey mu ngi sama deret. Kon ma di ko feddaliwaat sama jigéen bi, bu neexee suñu borom di nga xam ne jam nga gor, te maa ngi téye sama xeeñ, te bu neexee Yàlla dinaa la jam. Waaw, yow nag defe naa ne bi ñuy commencé am na lu ma la waxoon, am na lu ma la laajoon, te am na tamit loo xam ne dig naa la ko, te dinaa la ko jox, naa la ko fal.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Barke Baye la yor may Seydina Issa, barke Maam Borom Touba, barke Cheikh Seydi Hadji Malick. Jërëjëf. Barke Cheikh Cheikh, jërëjëf. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf. Merci.
Jigéen a moom yaa ba ana ilimaan loo man sama waay nga kaarawaay ilimaan si rek xuja kumba ngaale borom ndaam fas yaa nga ndaam ale nga ndaam sëñ Abdou Khadir Jeylaane sa maam ilimaan aji paalay sa yaay ilimaan alaaji seexe looy sa baay sëriñ looy baayam borom maamu shérif yaa ngi kafeer yaa ko moom bu la neexee dagg jaay yow it bu la neexee nga dagg maye borom maamu shérif yaa ngi si Abdou Khadir Jeylaane sa maam Faatumata bintu Rasuulillaahi sa maam ilimaan sama promoteur baa ngi buur bale ñaan bu la neexee dagg jaay bàyyi leen seen yaaba di ca gembu jigéen moom yaaba samba yaa ndengaan njaay ilimaan loo kaarawaay.
Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, le PDG wu Njàmbur Production. Ilimaan nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci Yoff, kër jaraaf Doudou Mbengue. Waaye dégg nga kàddu yi mu yëkkati. Ilimaan, loo yëg tey ak noonu di waajal le 9?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi alladi la yadur maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Alaaji Badu Mbay, tey sama xol dafa sedd lool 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 lool. Tey am naa kontante ak mbégte boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Ci sama papa ji nga xamante ne si ne tey moom laa fekk si Yoof, di Alaaji Duudu Issa Mbengue, di jaraaf, di nit ku baax, di nit koo xamante ne si ne kenn dootu ko présenté tey ci Sénégal, di nit koo xamante ne si ne tey vraiment liggéeyal na réew mi te liggéeyal na askanam te liggéeyal na njabootam. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak fekke ak tal. Di nuyu Pape Diagne Seras nga xam ne moom kenn la ci man, dafa jóge tey booru Njàmbur ak si sonn bi muy teg ay bagaasam laa ko woone ko munta ñàkk, il faut nga fekk ma Yoof, ndax kenn la ci Njàmbur Production, da ci am cër, da ci am cër boo xamante ne si ne vraiment cër bu rëy la.
Di nuyu aussi tamit Xaadim Thiam, di nuyu waa LVD, di nuyu waa TFM, di nuyu Matu Tekki Ma. Vraiment di am kontante ak mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Assane sama xarit nga xam ne moom moo yor tiktokeur bu Njàmbur Production. Di nuyu aussi soxna yi nga xamante ne si ne ñoom lañ fekk tey ci salle bi ñu yiw, macha Allah. Jàppale sëñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Am nañ kontante ak mbégte ci ñoom boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yam. Di nuyu nag suñu jigéen bi di Ajaratu Ndiku Cuun, nga xam ne vraiment moom moo yor wayu làmb tey ci Sénégal, mën naa ne. Parce que boo xoolee tey làmb, way munu ca ñàkk. Sànq wax nga ko, nee nga géwal mënut a ñàkk ci làmb. Tëgg ak way mënul ñàkk ci làmb ndax dafay cosaanal làmb. Tey moo tax vraiment fu ñu jëm ànd ak moom yóbbaale ko, mu def loo xamante ne si ne vraiment lu rafet la. Bi mu yëkkatee ñëpp dañu daanu. Di nuyu jaraaf nag bu baax a baax a baax. Di am kontante ak mbégte ci jaraaf bu baax. Ndax li mu wax fii rek doy na sëkk. Jaratul woon sax may jël kàddu. Li Pape Diagne wax doy na sëkk, jaratul woon may jël kàddu. Dafa mënul woon ñàkk rek ma jël kàddu. Wante vraiment sama papa ji li mu wax dal na xel te wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di nuyu aussi tamit samay mbokk, di nuyu samay xarit, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu nag groupe Njàmbur Production bi yëpp. Parce que Njàmbur Production famille lañ. Vraiment dañu ànd bokk ndey bokk bàyyi di liggéey mu rafet lool. Di nuyu aussi waa TFM bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Mao Cissé, mu joxal ma ko, séddaleel ma ko waa TFM yëpp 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 yëpp. Vraiment kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax. Parce que ñu ngi ñuy jàppale tey bu ñu déplacé woo ñëw fii Yoof, ñëw seet si Jaraaf, vraiment loolu nekk na lu rëy ci ñun. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm waa LVD TV, vraiment di am kontante ak mbégte bu baax a baax a baax. Badou Mbaye.
Jërëjëf Ilimane, nuyoo bi am na solo, waaye xam nga da ngaa laal lébu yi, te lébu yi moom boo laalee.
Sama xarit, suñu ñaari kër yi presque ñoo taqaloo, benn kër moo dox sama diggante ak moom. Lébu boo laalee kenn laal nga ñëpp, te lébu dafa bëgg ku ko yëg. Cheikh Ndoye dafa may wax ne aw nun yëg nu rek, nun baa nu yëgee rek aanu moom. Te xam nga loolu leneen la. Loolu gor su ne war ngaa bëgg ku la yëg, gor su ne war ngaa bëgg ku la sargal, gor su ne war ngaa bëgg ku la jox cër. Te loolu nag yëfi gor la. Kon ñu ngi koy kontaan ñoom bu baax a baax a baax a baax, di leen sagoo bu baax a baax a baax, di am kontaante ak mbégte ci loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo Ilimane, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Babacar, bu ko defee nag mën nañ tëj bu ñu neexee, ndax li ëpp solo lépp wax nañ ko. Di jox rendez-vous ñëpp nag le 9 mars, muy bés bu rëy, di bés boo xam ni moom laa ebbee léegi, histoire daf koy bind, ndax dañoo boole ay xale yoo xam ne nii kenn ku ci nekk da ngay feesal esat, waaye nag borom drapeau bi nag bésam nag mooy moo gën a rëy ci bés yi, ndax ñaari xale yoo xam ne nii làmb daf leen di bàyyi xel, muy Ardo ak Bib Diop. Waaye wax naa leen ni drapeau jàmbaar ngeen di bëri, drapeau koo xam ne nii dafa am lu mu defal Yoff. Kon nag bés boobu dara wul sedd, yéen ñaar ñëpp xeex leen, bëri leen, amul calcul, amul dara, combat bi warul machine ndax kii combat am da war a siffler rek mu jeex. Kon ñu ngi ñaan suñu borom may yóbbuñu ci jàmm ak salaam, ñu fekk ko tal ko, ñun ñëpp ñu ànde ko, Yàlla defal ñu ci réussite totale bu baax a baax a baax. Loolu la ñu ñaan, di kontaan nag ci ñëpp, LVD TV, TFM, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, liggéey bi am na solo. Tekki Ma TV ñu ngi amaan mbégte bu baax, Matu moom it jàmbaar la, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xam ne ni moom mooy kilifa gi Assane, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, Alaaji Xaadim, ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm si réew mi. Soxna yi ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Doomu Yoof.
Doomu Yoof, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di nuyu suñu soxna yi, suñu yaay yi nga xam ni lu fi baax rek ñoom la. Ndax jigéen bu nekk rek wala góor bu nekk rek dafay ñaan Yàlla am soxna su baax bu koy jege di ko digal. Tey nu jaraaf mel rek soxna yi la. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal leen fi, gën a yokk kàttan gi bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
Kooku mooy sama doomi bopp.
Waaw.